Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu fas yéene dee seeg yéen ci xibaaru murit gi, fas yéene leen wan ay jotaay yoo xam ne lu soxal murit gi la. Mbokki taalibe yii fi réew mi ak yee fa biti réew, tey taalibe yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne doxeenu yoon wi dana leen yitteel, ñuy bëgg a xam tolluwaay bi, ñu leen koy jottale. Ngeen koy ànd ak seen donga Moustapha Gueye Thiès Lo yéen. Bismillah, ñu jàll si yéen li gën a fës ci xibaar yi. Ab tënk lay doon bala ñuy jàll ci yaatal gi. Mooy comité d'organisation Màggalu Touba ci njiital Serigne Bass Abdoul Khader ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi, defoon nañu jotaayu CRD, àndoon koog gouverneur de la région de Diourbel. Incha Allah dañ ci delsi waxtaan ak yéen itam ci benn fanu Muharram, di bis boo xam ne Asxan Muntaxa digle na ñu def ci bisub xasida ak jotaay yi nga xam ne dawlu na ca. Waxaale leen itam ku ne Muharram wax màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké, dañ ci delsi ak li nga xam ne moo aju ci wàccaayu bis boobu yëpp. Wan leen itam ci diggante bi li ci dox itam ci ay xibaar, ñu tënk te ñëw.
خلام عليها إخدام نعمتي.
Nin ko waxee woon ci bopp xibaar yi la ñuy jàllee ci biir yaatal gi. Comité d'organisation Màggalu Touba defoon nañu CRD ak gouverneur de la région de Diourbel ngir waxtaanee màggal gi ak li nga xam ne wàll gu ci état war a taxawu la, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko.
Daje waxtaan ngir waajal màggalug Touba édition 2025 file ci Diourbel. Autorité administrative locale yi nag daje nañu ak comité d'organisation bi. Comité bi ñëw ci lu yaatu ci tolluwaayu liggéey bi. Mu mel ni ci Touba ba tey liggéey bi des na ci wàllum yokku courant bi, waaye itam kaaraange bi, jotandi si ndox ak travaux d'assainissement yi nga xamante ni tàmbali nañ ko, rawatina ci jamono ji nga xamante ni nawet bi yegsi na. Ci turu xalif général kullu murid, sant nañu gërëm liggéey bi nga xamante ni def nañ ko fi.
Soxna Bachir nee na mi ngi bëgg bu baax ci liggéey bi, liggéey yun wi yu bari jàll na fi. Wax ji dafa gudd, waaye li ma bëggoon wax rek mooy boobu at mu ne ñu def réunion gis nañ daan dem, waaye bu ren bii nag nii mu awe yoon, nii mu gàtt ak nii mu selle ak nii ñu déggoo comme comité d'organisation déggoo ko ak chef de service yi. Wax dëgg Yàlla, fu ma see amit bariwul.
Bare na secteur yi nga xamante ne nag daanaka liggéey bi yemb na fa, yeneen yi desandi na lu bari. Ñi lay soññee bu baax ngir rek ñu gën a mën a baral liggéey bi. Li ne mel nar a am njeexital ci màggal gi laata mooy ñëw bu jotee, waaye itam bu jeexee.
Taux de réalisation chantier yi, c'est satisfaisant, mais ñu accélérer les travaux, maanaam lépp loo xam ne projet la nekk dans la ville sainte, nañ ko teel a pare, ñu mettre ko aussi à l'épreuve, xool ban impact la am sur la gestion des inondations. Donc loolu foog naa du ñu bàyyi ba mu jub màggal ñu koy réceptionner, mettre ko en service. Souvent, s'il y a des corrections, duñ ko mën a def.
Xew-xew bi nag di màggal ndamum Serigne Touba bi muy dem exil fële ca Gabon. Gouverneur bi nag sant gërëm, wax ne chef service yi yëpp ñëpp dinañ def seen liggéey ni mu waree. Lépp nag luy délai dinañu fexe wàccoo ak moom. Màggalu ren bi nag ñu ngi ko jàpp 12 weeru août bi ñu dëgmal.
Waaw, loolu yi mooy kàdduk ki nekkal état bi ci région de Diourbel, muy gouverneur de la région de Diourbel ak mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo teewoon boobu jotaay. Ni ñuy def nag mooy wan leen ci wetuk murit gi kàddu yi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko woon. Bi ci njëkk mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Abdoul Khoudous, yëkkat na fa ay kàddu yu am solo, bokk ci comité d'organisation bi, ñu déglu ko.
Xaw seetlu lay doon ndax booba léegi noo ngi déglu, dégg nañu kàddu yu baree bari, tàmbalee ci kàddu sëriñ bi, sëriñ Bassirou, mu wax ne jàpp na ne war naa mat ci màggal gi 18 at. Loolu ñu koy sant Yàlla sunu Borom bi nga xamee ne boole nañ ci ñu liggéeyal lu jëm ci sëriñ Touba, ndax kenn amul lu ne mel, waxuma laa lu ko gën. Di seeral ñëpp ne sant nañ la ci, gërëm nañ la ci ànd gi nga xam ne moom lañu ànd ak yow ngir liggéeyal sëriñ Touba. Kenn ku ci nekk li nga ko war a jox, jox nga ko ko, ni nga war a ànd ak moom, ànd nga ak moom. Loole nag Yàlla mi ko teg sa loxo, Yàlla la ko téyel te dafa la ci ay yokk la ci ay ndam. Ndam am na ci ba noppi, ay mu gën la yokkal ndam yi te ànd ak kaaraange gu mat sëkk. Di sant kaddu yi ñu fi dégg yépp. Dégg nañu kaddu yi Abdou Lahad Ka maire, Mu tënk ko ci lu gàtt, nee na mbooleem commission yi nekk ci biir comité d'organisation bi, loolu yóbbaale na lépp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Abdou Lahad Gaynde wax na ko ci waxin woo xam ne moom itam bu am solo la. Ndax it nag dafa am loo xam ne koo dajeel rek jox ko micro dana doy waar. Kon léegi gars yi, taskati xibaar yi, da ngeen di dimbale sëriñ bi ci liggéey boobule, ndax lépp loo xam ne nit wax na ko te waru koo wax, weddi ga day jafe. Te xam nga tas xibaar dafa bokk ci li nga xam ne diine sax jox na ko cër. Li julli di foor foor, dañ lay wax ne boo déggee kuy muxbir, mooy koo xam ne kii day yéene nangam, may na nga ne tekk tuut déglu ko ba xam lu muy wax, te leen mooy yéen, mooy yéen. Kon loolu cër boobu ñu leen jox, dañ koy jëfandikoo ci liggéeyaale ci Serigne Touba. Ndax nag Serigne Touba dafa waxoon ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci mbégte, fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax. Dellu wax ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci lu leen naqari, fexeel ba bu ko njëkk a wax. Loolu doy na bind ci loolu. Ne ñu ci liggéeyal sëñ bi doon ñëpp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Ousmane nee na moom mi coordinateur bi dañ cee nekk ngir nin ci war a nekkee. Loolu moo nu ci boole ñun ñëpp, moo nu ci bàyyi, moo ci bàyyi Cheikh Bassir mi nekk suñ kanam, moo ci bàyyi ba ci Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murid tey di Sëriñ Touba ci kaw suuf. Lépp liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen ci bàyyi, moo nu ci bàyyi ñun ñëpp. Ma dégg ki nga xam ne zone militaire bi moom moo wax ci seen tur ak commissaire spécial bu Touba. Dégg naa li ñu waxee, te lu ñu wax lu mat a bàyyi xel la, ndax commissaire wax na ko, nee na collaborer, maanaam collaboration boobu da nga koy def ak ñi nekk ak dëgg te bañ koo def ak ñi nekkul ci dëgg. Ndax ña nga xam ne nekkul ci dëgg, ay collaborateur la ñuy wut. Ñooñu fexeel ba bu ci bokk, da ngay bokk ci ñi nga xam ne boo àndee ak ñoom lu rafet ak lu baax la ñuy def. Loolu mooy ñooyu collaborateur la ñu soxla. Boo ko wëlbatiwaatee, wax ji foofu rek lay jëm. Dégg nañu loolu, dégg nañu mboolem service yi fi wax yépp, rafetlu nañ ko it, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye nag li ñuy def rek moom mooy li nga xam ne moom la ki fi toogal zone militaire bi ak ñoom ñëpp takk der yi ñu di ko wax. Dañuy ñaan Yàlla sunu Borom la Serigne Touba waxoon mu dugal ci biir. Képp ko jàng, boo fekkee yaa ngi jàng Fulkul Masoon, am na foo xam ne boo fa àggee am na baat yoo xam ne da nga ko gis muy wax boromam ne ko, su borom ne ko: abtil makaidal xida wa wahina wa ma tuwaxinu ilahi wahana. Sunu Borom, maa ngi lay ñaan pexe yu gaa yu bon yooyu yëpp na nga ko nasaxal, ndax yow ko loo nasaxal mu nasax. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, mi ngi ci biir ci Alfulkul Masoon. Kon nag moom moomee nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, te lii ñu def lépp mu but ci ngërëm moom moo tax ñu di ko def. Ñoo ngi ñaan moom moomee kaaraange gi nga xam ne moom la ñuy di wax ku leen ci jàppale, moom moomee mu njëkk cee jàpp, te jàpp na ci ba noppi. Yàlla na ci sunu Borom def tawfeex joo xam ne kenn ku ci nekk la nga ci seen ci lu rafet da nga ko am.
Waaw, ginnaaw kàddu yooyu nag, Sëriñ Bass Abdul Xaadir mi jiite comité d'organisation bi, teewaloon fa itam Sëriñ Muntaxa yor kàddoom, yëkkati na ay kàddu moom itam, lii la wax ca jotaay ba.
Wax ji du gudd, ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la, nekkatul nakira. Adduna sépp xam nañ ko, weesu na Sénégal. Bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéey li boroomam, jóge fi ci wéet ak jom ak fit ak xam li mu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu bëree bëri ba sunu borom ci 1918 ci li gën a wóoru ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg, ndax daa def at mu jot nattu yi saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy furaat toll mu toll noonu. Bu mu agsi ci at mu jub rek suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbég boo see nag ma ci sant la Yàlla, bu ci waay xeeb dara, bu ci waay yéem dara, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Loolu moo indi bis bi tey. Bisu feet la, bisu ndam la, waaye bisu victoire la itam. Kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar yaay Sëriñ Moustapha Massamba ak Sëriñ Mamour Mbacke mi fi nekk moo ko daan nettali. Daa wax ne sëriñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de danaa dem ba la fay teew ci la fay li fiy teew ci mbooloo ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu borom mu bind jaam yi doo xam lim ba. Te gis ngeen màggal bi ni mu yokkoo, ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boobu mu du sax 10 000 daanaka wala 20 000. Kon bu demee bañ ne màggal gi ëpp na 5 million, loolu ndaje mu ko ëpp ci àdduna bëri tut. Kon ndaje la moo xam ne li muy jariñ bari na. La ci jiitu nag mooy jaamu Yàlla, Jaamu Yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp, waaye li muy jëriñ nit ñi bari na, ndax bokk na ci li gën a dëgëral benn réew mi, nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal. Loolu màggal bokk na ci li ko gën a dëgëral. Li i ci sotti i ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ci mooy wàllu koom-koom yi, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa bu agsee fu mu fekk économie Sénégal dana ko yokk lu bari bari, ndax li ma fi waxoon daaw wala daaw jëkk, étude bi nga xam ne defoon nañ ko booba 280 milliards wala lu ko jege wala 240 milliards motoon na ko, li ñuy wax ne mooy dugg ci màggal yi, te loolu war naa ma 3 at wala ñett. Kon nëgë ni jàppal ne 400 mille, 400 milliards, 400 milliards la ko jege. Kon nag lu toll noonu ci réew war nañoo xam dayo lam toll, ndax Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bokk li jiitu ci ak maandoo di ko mooy yemale lu Yàlla yemale wut, ndax xayma yi mujj def daaw te yaakaar naa université Bambey ak ñoom àndaloon defoon ci commission communication wax nañ ma léegi ne 5 millions 800 natt nañ ne ñëw nañ ci màggal gi. Kon loolu yokk bu métti lay def. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen nguur gi, dama déggoon suñu Ousmane wax ko suñu daal te keroog rek, loolu lañ leen di wax mooy bu kenn wax ne la ma defoon daaw dinaa ko def. Dëgg na rek, ñëpp xam nañ fi tolluwaay réew mi toll, waaye nañ xam ne màggal gi day jëriñ réew mi di ko yokk, luy jëriñ réew mi di ci yokk nag. Kon ku ne la nga defoon daaw war ngaa def lu ko ëpp.
Ginnaaw loolu ñu jagleel pàcc mu jàmmaxa Seexal Xadim di complexe Cheikh Ahmadul Xadim, ndaje mun fa amaloon muy ndajem xalaat ak liggéey. Ay kàngam seqoon ko nag ngir fexe nas ay xalaat cib téere ci 5 at yi nga xam ni moom la ñu dëgmal, nan la mu jamaa bi di complexe Cheikh Khadim boobu mën a jariñee réew mi ci wàllu développement politique boo xam ne day jëm ci wàllu développement sectoriel ci fànn yu wute wute wute, waaye waxuñu réew mi rek, waaye sous région bi wala sax àdduna bi yëpp. Tax nag ñu dajale woon ay kàngam ngir ñu def benn atelier, weccoo ay xalaat, waxtaan, nas itam aw doxalin woo xam ne dañ koy méngaleeg nii nga xam ne moom la Sëñ Cheikh Mamadou Mountakha rëddee université bi ci njàngaleem Seexul Xadim ak lislaam. Ñu déglu la nga xam ne moo fa xewoon.
Tey jii, waaw, tey dañoo dajale lël bu am solo ci daara ju mag ji nga xam ne mooy université Cheikh Amadou Khadim. Lël bi li ko yëkkati mooy ci li nga xam ne lii mooy sukkandikaayu université bi ci 5 at yii di ñëw. Dañ ñoo jox ndigal ni nañu defar benn xaatim, benn téere boo nga xam ne bii mooy wax ci yan yoon la ñuy jaar ak yan kuréel la ñuy tëral ak naka lañ koy doxale, lépp lu jëm ci wàllu gëstu université bi, lépp lu jëm ci wàllu njariñ bi mu war a amal askan wi, mu tàmbalee ci askanu Touba ba askanu àddina bi yépp ak askanu Sénégal. Ñu seet itam ñan la ñuy lëngool, lan moo war a tax ñu lëngoog ñoom, ak ci lëngoo bi ci lan lañ koy teg. Itam ñu gëstu, xool gëstu bi naka lañ koy tërale, ci lan la ñuy gëstu, te ñu dëppale ko ak li nga xam ne lii mooy yoon wi université bi tegu, nga xam ni mooy li ñu sëñ Muntaxa sant, boole ko ci muy université boo xam dafay tegu ci yoon te bokk ci université yi gën tegu ci yoon boobu. Ñi nga xam ne ñi ay kàngam lañu, nekk ci yeneen université, nekk ci yeneen bérébu gëstukaay, nekk ci yeneen béréb yi ñuy dogale, doon ay kilifa yoo xam ne yi ñu ngi fii ci Touba te xam-xam ñor leen, ak ci biir réew mi, ñoo ñëpp lañ dajale ngir ñu xàllal ñu yoon wi, teg ñu ci yoon wi nga xam ne ci lañ war a teg université bi ci wàllu gëstu, ci wàllu lëngoo ak ñeneen, ak ci wàllu liy jariñ askan wi. Loolu moo waral tey ñu dajale kàngam yooyu yëpp ci université Cheikh Amadou Khadim ngir tëral ko ba nga xam ni yoon wi dina leer, dina mucc ayib, te li fiy jóge lépp doon xam-xam buy jariñ, di jariñ askan wi, dëppoo ak yoon, di jariñ tey ak ëllëg.
Ginnaaw loolu itam njabootu Cheikh Ibrahima Fall te Sëñ Amdi Khady Fall nekk ca bopp ba joxe woon na ndigal ñii di sàmm wormay Touba ñu daje woon ngir waxtaan ci loo xam ne dana mën a jëmale liggéey bi kanam, ndax ginnaaw Touba lu lal la, lu yaatu la, te ndigal li fépp la daj. Waroon nañu am ay jumtukaay yoo xam ne moom la ñuy mën a joti jee fépp ci intervention yi ñuy def ngir mën di fàttaliwaat nit ñi li nga xam ne mooy baaxub dëkk bi ni ko sëñ bi bëggee woon. Loolu nag taxoon na Jannatul Mahwa kuréel googu woote woon fa ab daje, Cheikh Modou Moussa Fall Falilou teewoon fa, ànd ci ak sëñ Maam Cheikh Khady Faye ci teewaayu sunu wayjur itam Baye Moustapha Seck. Lañ fay yëkkatee ci kàddu bokk na ci woote bis boo xam si bisu jaayante lay doon ngir taalibe yëpp mën a tàbbisi ci biir liggéey boobu, yëkkat seen alal def ci ngir ñu mën a am lu jëm ci wàllu logistique di jumtukaay yi nga xam si dañ koy soxlawoo, waaye lu jëm ci wàllu carburant yi nga xam si moom la ñuy mën a doxalee waruwaay yi, ak itam ay hadiya yoo xam ne dañ koy mën a teg ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi. Ngir waajal màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, Nga xam ne 3 fan yi Muharram lay doon, wala tombe 29 ci weer wi ñu nekk di juin. Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadir demoon na ci Serigne Mountakha ci julli gi, àndoon ak njabootu Serigne Abdou Khadir gi yëpp, yeesalaat njébbal gi ak ndinkaane li, feddiliwaat itam wula réew yi, sàkku ci sëñ bi itam ñaan ci bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Nataal yi moom ngeen di seen noonu, Serigne Cheikh mi xalifa Serigne Cheikh Mbacke mi xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacke ak mboolem njaboot gi yëpp teewoon ci kanamu Cheikh Mountakha, laajaat ko itam ndigal. Ban fa jógee nag am nañu ndigalu jàpp màggal gi te def ko nañ ko doon defee te siiwal ko. Loola nag jotaay yii bokkoon na ci, ki ko jiite woon mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, ñaa ko Serigne Moustapha Abdou Khadir. Lii daal, mbokk taalibe yi, ci tënk mooy li nga xam ne indi loolu nañ leen ko ci seen xibaar yi ñuy tuddee murit gi. Ki leen ko amalal mooy seenub donga Moustapha Gueye, Thiès Loyenne. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba beneen yoon.